Asalaamaaleykum mbokku 24 média, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Amérique yëpp. Donc di nuyu bu baax a baax, di ziare ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokku internet yi rek. Donc di leen beral loxo bu baax a baax ci nuyoo bi. Tey tamit ñu ngi koy daal di defee semaine bu nekk rek, le débrief de l' actualité. Donc ñu ngi am mbégte bu baax a baax delluwaat si fi nga xam ne moom mooy suñu plateau, fas yéene leen rek faram-fàcce li nga xam ne moom moo xew-xew semaine bi. May am contentement bu mag a mag saa yu ma toggee rek ci plateau bi, bokk ak sama plateau bi nga xam ne moom mooy Arona Sarr. Arona, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci plateau bi, di la jox kàddu gi.
Voilà, donc maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Pape Modou Sène, di la ziar bu baax a baax. Donc di ziar également ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp di ñu seetaan fii ci 24 média. Di ko tàmbale rek niñ ko daa defee, di ziar bu baax a baax kilifa diine yi, ji ci tàmbale ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, nekk xalif général des Mourides, di ci teg ki nga xamante ni moom mooy Serigne Babacar Sy Mansour, nekk xalif général des Tidianes. Di ziar këru diine yi yëpp nag fi ci réew mi, muy Kaolack, di Ndiassane, di Yoff Layène, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaan sunu boroom mu may leen fan wu gudd ak wér, ba lépp loo xamante ni naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine bi, sunu borom may leen fan wu gudd, fekkee ak tal, ba ñu mën koo def mu doon njëriñ kese ci réew mi. Di ziar waa jàngu bi, monseigneur ak mboolem chrétien boo xamante ne yaa ngi ci réew mi. Di ziar kilifa aada yi, di ci jiital njiitu réew mi ak gouvernement bu Sénégal ak kujje politique bi yëpp, parce que réew mi yëpp benn la, comme niñ ko faral di waxee, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te jàpp naa ne adversité rek la, waaye ku ci nekk boo xaree xolam tey, Sénégal nga fay fekk seen. Donc di ziar sunu internet biir réew ak bitim réew. Mention spéciale nag waa diaspora nga xamante ne man dama leen a féetewoo. Su ma tuddee ngenal rek, seen dina yóbbaale ñëpp. Seen di la gërëm bu baax, di am mbégte jàkkaarloowaat ak yow. Ñu fas yéene dem ci li nga xamante ne moom mooy le débrief de l'actualité. Ñu koy wax nag ak suñu tolluwaay, ndax wax naa ko toujours, duñu ay professionnel donc en matière politique, waaye ay sénégalais lañu yoo xamante ni am nañ suñu gis-gis ci doxalinu réew mi. Donc daañu ci wax ci suñu tolluwaay, fu suñu xam-xam toll. Ñu ñaan suñu borom rek mu téyel ñu suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax rek mu doon njëriñ te du xotti benn yoon war ma seen.
Waaw, mu ngi noonu Sarr, ni nga ko waxee rafet na. Ma si profité rek encore di jaajëfal suñu caméra bu mag bi, Ron. Ron, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali ne rek Arona moo féete foofu ci li nga xam ne moom mooy wàllum caméra bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Aca Sarr, bu ko defee nag tey dañuy daal di dugg rek si poñ yi nga xam ne moom la ñu fas yéene jukki ñi nga xam ne ñoo ñooy askan bi. Waaw, lu gën a fës nag si poñ yi, dinañ dem si wàllu njàng meek njàngale bi, saytu foofu lu fa daal di xew. Buñ fa jógee rek ñu daal di dem encore fi nga xam ne foofu ca daara ba tey dañuy desandi si njàng meek njàngale bi, wax ci mbirum l'école bi. Buñ sa jógee nag dinañ dugg si wàllum politique bi ak président Sonko ak charte bi nga xam ne ñu ngi ko doon dëgmal si fan yi ñu génn. Buñ fa daal di paree nag daal di sóobuwaat encore si li nga xam ne moom mooy Miss Sénégal ak coow lu mu jur fan yëpp ñu génn. Buñ fa daal di paree nag ñu daal di dugg fi nga xam ne moom mooy magistrature. Maanaam foofoo nag am na ak yëngu ak yëngal bu fa am. Buñ sa daal di paree nag ñu daal di jubali ba décembre 21 incha allah. Foofu nag dinañ wax si mbirum terre bi. Waaw, di leen fàttali rek lii nag moo nekk poñ yi nga xam ne moom moo gën a fës. Moom lañ leen di indil léegi bu soobee Yàlla, fas yéene ko daal di jukki. Balaa maa laa jox kàddu bi rek, damay profité bu baax a baax ziare ki nga xam ne moom mooy sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Abi, foofu ca Touba Mbacké, ca Mbacké. Di ziare aussi sama jawriñ, sama sëriñ, sama lépp, ki nga xam ne moom mooy oustaz Ibrahima Faye foofu te Jatmuri. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fan bi gudd ànd ak wër. May nuyuwaale sama mbokku dëkkandoo yëpp dëkk foofu ca Jatmuri, waaye fàtte wu ma benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Tataguine. Aca Arona Sarr, mu ngi noonu, yooyu nekkoon poñ yi.
Waaw seen, comme ni nga ko waxee rek, fi nga jeexale lay sof suma kaddu, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp à travers le Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk département de Fatick, surtout waa Fimela yi seen. Fimela donc ñu ngi doon wax ne am nañ foofu ay internautes yoo xamante ne saa su ne dañuy bëggee. Donc ñooñu ñu ngi leen di nuyu baax. Mention spéciale donc à toute la population de Fimela. Di ziar bu baax seen maire ki nga xamante ne moom mooy Karim Sène. Moom di ko ziar, di ziar képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo foofu ci diwaan boobu di Fimela. Fàttewuñu waa Kër Samba Diallo, ba itam ñi nga xamante ne ñoo dëkk Yaayem, Diofior, Djilass, bref, Axe boobu nga xamante ne mooy Ndiosmone, Palmarin, ñu ngi leen di ziar ba Jifeer. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax seen. Ñuy xaar rek nga jukki poñ yi. Ñu jàll di ci xuusandi ngir wax ci li nga xamante ni moom mooy suñu gis-gis.
Aca, mu ngi noonu, rafet na foofu moom.
Nga baal ma rek ma nuyu Massène Sène, parce que moom vraiment c'est un fidèle de 24 médias. Moom itam Massène Sène dañ koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax moom it sunu waay la.
Dëgg la.
Sunu nit la. Massène, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, ma si ñambaasaale rek suñu doyen Serigne Sène. Waaw, boo tuddee Massène rek xel yi dina dem bu baax a baax ci nga xam ne moom mooy Serigne Sène.
Mooy monsieur kii adum tuuti Mariama Gueye Dabo.
Mariama Gueye Dabo, ñu ngi koy nuyuwaale au passage, Mariama Gueye Dabo. Bon, bu ko defee rek ñu daal di xuusandi si poñ bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy jukkil askan bi. Poñ boobu nag mu ngi concerné si li nga xam ne moom mooy njàng meek njàngale mi. Waa fan yi ñu génne nag foofu nga xam ne moom mooy ca Matam. Maanaam dañ fa dem rek daal di fa fekk nag ab benn jàngalekat boo xam ne maanaam dañ ko bugg a toxal fu muy jàngalee. Waa niñ ko mën a jàngatee nag, en tout cas dañ ko bugg a jaay doole, foqati ko, yóbbu ko feneen. Monsieur Sarr, yow noo gisee yow affectation boobu?
Mu nekk mbir moo xamante ni dañ koy naqarlu, Pape Modou Sène. Donc jàngalekat boobu mu ngi tudd Khalidou Tall, nekk enseignant d'arabe, nekk foofu nga xamante ne moom mooy Sinthiou Bamambé. Sinthiou Bamambé nekk donc dans le Matam. Donc nekk koo xamante ni en tout cas xëy na bokkul maanaam waaso politique ak nga xamante ni moom mooy le ministre Talla. Te ñoom jàpp nañ ne saa yu wàccee, donc mu ngi dugg ci kër yi, donc di def sa campagne, campagne boo xamante ni nekkul en faveur en tout cas de Mamadou Talla. Ba tax na ñu bëgg koo jël de façon arbitraire, patam patamee ko, bëgg koo yóbbu fi nga xamante ni moom mooy Matam ngir soril ko Sinthiou Bamambé. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la, parce que Sénégal na ne dañu war a xam ne démocratie bi nga xamante ne dañ koy crier sur tous les toits, dañ ko war di jëf. Rawatina ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal jox leen ñu ŋànk réew mi di ko doxal. Ñooñu ci ñoom lañ gën a séntu en tout cas ñuy doxal li yoon. Mais parce que tout simplement tel enseignant àndul ak man que dama koy jël daal di ko patam patamee yóbbu ko feneen foo xamante ni dina sori ba dootuma mën a nuire. Loolu bokkul ci li nga xamante ni en tout cas lu ñu mën a nangu la. Et je pense que les syndicats duñ ko nangu et que tout le monde war na ci jàpp. Donc tous les enseignants qui se trouvent en tout cas donc dans la région de Matam et de surcroît tout le Sénégal, war nañu taxaw ba loolu nga xamante ni moom la ministre Talla bëgg a def. En tout cas ñu avec la complicité bien entendu des IA. IA yi nga xamante, IA ak IEF yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Ñu ngi ko bëgg a en tout cas jaarale foo xamante ne jaarul yoon. Loolu en tout cas dañ koy naqarlu te wax ne nañu génne li nga xamante ni mooy politique dans le système éducatif. On ne peut pas donc di affecter nit ñi de façon arbitraire sur la base tout simplement que ñoom bokkul ak man fi nga xamante ne moom laa féete. Loolu moom vraiment dañ koy bannir, di ko ñaawlu bu baax a baax, di wax tout simplement que tous les syndicats d'enseignants, que mu nekk CUSEMS, SAEMS ak tout yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu donc njàng mi ak njàngale mi, mais itam les organisations de la société civile nga xam ne dañuy xeex ak yelleef doomu aadama, waruñ mun a seetaan en tout cas ce hold-up, ce coup bas nga xamante ni en tout cas le ministère de l'Éducation nationale en complicité avec bien entendu les IEF et les IA ñu ngi ko mën a def, ñu ngi ko bëgg a def pour donc daal di affecté ki nga xamante ne mooy Khalidou Tall, nekk un enseignant dara foofu ci Sinthiou Bamambé, ngir jëlee ko fa parce que tout simplement politique bi muy def en dehors de l'école, en tout cas àndul ak ñoom. Donc loolu daal seen moom moo c'est un coup de gueule que en tout cas je voulais faire pour wane ne en tout cas ñun dañ ko naqarlu, bokk la ak li nga xamante ne dëgg-dëgg démocratie la seen.
Waaw, balaa maa génn foofu rek dama lay daal di laaj ab benn question. Est-ce que jàngalekat moom war naa def li politique?
Mais seen jàngalekat, c'est un citoyen. C'est un citoyen comme tout autre citoyen. La marche de l'État intéresse au premier plan ñi nga xamante ne ñoom ñooy les enseignants. Parce que politique moom, buñ ko jëlee, c'est tout simplement au sens étymologique, c'est là donc l'art de bien de faire la cité. Donc loolu bàyyiwul kenn. Foo mënti nekk.
Ah, foo munti nekk war nga mun a def politique, mais na nekk politique boo xamante ni dafay tegu ci yoon, bu mu yàq benn yoon li nga xamante ni moom mooy sa liggéey. Bu fekkee da nga nekk enseignant, la nga war a def ca sa classe ba, teg ko ci yoon, def ko na mu waree, bañ a politique ci biir classe ba. Mais moo génne nag, tu es un citoyen au même titre que les autres, tu as le plein droit nga def politique, fësal fi nga xamante ne foofu nga far. Je pense que un enseignant doit participer en tout cas à donc au développement de la cité. Par conséquent, politique war na ko mën a def au même titre que les autres seen.
J'en suis sûr et certain que enseignants yi bu ñu soobu si politique bi, maanaam ñoom xam naa dinañ si xarañ.
Mais enseignants yi sax d'ailleurs, yow xam nga ne enseignants yi ñoo fees del ci langue politique bi. Loolu moom kenn du la ko xamal. Donc ils sont nombreux, les enseignants qui sont, il suffit juste de prendre les listes yi nga xamante ni ñoom ñooy moom ñoom ñooy candidats yi aux prochaines élections. Tu verras boo defee ratio bi, en tout cas les enseignants am nañ ci part bu rëy rëy. Donc vraiment enseignants yi moom mënuñ leen a bañal loolu, parce que wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne ñeel na doxalinu réew mi daf leen a intéressé au premier plan.
En tout cas gars yi ñu lañ koy bëgg a bañal nag. Des fois ñu ŋàññi ne ah, jàngalekat warul ab politique ak et cetera. Te man damaa seetlu ñoo xam ne sax ñoo ñu gën a kawe sax, bu ñu demee ba ay avocat, ay maître kay di daal di politique moom.
Dëgg dëgg.
Dëgg dëgg, ñun ñi nga xam ne ab as ndaw lañu, ay war nañ ko mën a def.
Politique daal seen ci sama gis-gis Sama gis-gis, politique daal, homme de tenue yi peut-être mën nañ leen a bañal loolu, parce que ñoom dëgg-dëgg loolu bokkul ci seen prérogative. Mën nañ d'accord ne ñoom dëgg-dëgg duñ fësal seen politique, mais kenn mënu leen a bañal ñu am fu ñu far, parce que actuellement ils ont le droit de voter comme tout le monde. Donc danañ voter, mais comme niñ ko waxee, c'est la grande muette. Ñoom seen fi ñu far duñ ko fësal, duñ ko wane benn yoon. Donc loolu daal xam naa ne, mais à part les corps armés yi ak paramilitaires, je pense que ñëpp am nañu droit quand même soobu ci politique, wax dëgg Yàlla, mais def ko nag ci anam yi nga xamante ni mooy anam yi gën, moom la yoon santaane. Loolu daal xam naa ne loolu mën naa ko cee wax.
Aca, bu ko defee rek ma daal di def un grand clin d'œil sama xarit, sama cousin, sama doomu ndey foofu ca Ngoj. Kooku Ndene Ndiaye la tudd, ab enseignant la, waaye nag temps yi maa ngi gis mu ci langue politique bi.
Enseignants yi fees nañ ci langue politique bi.
Fees nañ ci dell. Aca, ma leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ci langue
Képp nga xam ne enseignant nga te yaa ngi xëccoo rek. Aca, maa ngi lay souhaiter en tout cas bon vent.
Voilà.
Aca, bu ko defee rek dañuy daal di desandi ba tey si njàng meeg njàngale mi rek. Mais bi paa nag dañuy daal di xuusandi tuuti dem ba foofu nga xam ne foofu daara la. Daara Jolof. Maanaam ca Daara Jolof, ku ne daara nag xel dina dem ci wàllum jur gi, élevage. Waaye rek lu fa am nag, maanaam daa am benn ndaje bu fa am, maanaam ñu jagleel ko li nga xam ne moom mooy wàllum yar gi, wàllum jur gi. Ba tax nag ki nga xam ne moom moo jiitee foofu njàngale beeg njàngale bi daal di dakkal yi nga xam ne moom mooy cours yi. Maanaam jël der décision 3 jours yoo xam ne cours du am. Yow Sarr, yow nan ngay jàngatee?
Mais jaaxle rek, jaaxle rek seen jaaxle, parce que Nelson Mandela dafa wax ne njàng mi ak njàngale bi mooy arme bi gën a gaaw ngir defar àddina bi. Kon loolu du caaxaan te waruñ koo caaxaane. La base du développement de tout pays, c'est l'éducation. Donc dañoo faral di wax ne wax ma ban éducation nga am, ma wax la ban réew ngay doon. Tey jii boo jëlee tous les pays nga xamante ne émergé nañ, ils l'ont fait sur la base de leur éducation. Donc njàngale bi nekk loo xamante ni waruñ ko fooy tas, parce que réew bu ko fooyee rek di nga daanu, di nga nasax. Ba tax na war nañu en tout cas revoir notre politique éducative. Lii nga xamante ne moo xew nag fi nga xamante ne moom mooy IA bu Kébémer. Bu Bu si je crois ñoom ci Linguère lañ bokk.
Daara fële. Waaw, Linguère.
Waaw, donc Linguère. Alors donc l'IA bi dafa daal di dakkal lépp loo xamante ni njàng la foofu ci daara, parce que tout simplement dañuy organiser foofu la journée de l'élevage. Mu nekk loo xamante ni mun nañ ko méngale ak scandale, parce que njàng kenn ni waru koo yemale ak journée de l'élevage. Loolu kenn waru ko méngale, kenn waru ko yemale. Waxatuma nag nga ne 3 fan lay doon, nga dakkal lépp loo xamante ni njàng la ak njàngale, bugg a jël les salles de classe jox ko ñi nga xamante ni mooy gan yi war a ñëw. Xel mënta nangu loolu seen xel mënul nangu loolu. Quoi qu'il puisse dire que loolu du am impact ci quantum horaire bi, xel da koo mënul nangu. Et je pense que le ministre de l'élevage, nga xamante ni su ma jumul mooy Aly Saleh Diop, intellectuel bu toll ni moom ak cause yi mu doon défendre, jàpp naa ne warutoon a bokk ci loolu.
Moom waroon na bañ ñu defal ko loolu. Pour la bonne et simple raison intellectuelle bi mu doon ak li nga xamante ne dëgg-dëgg background am la ak jaar-jaaram, je pense que warutoon dugg ci loolu. Beneen aspect bi mooy le chef de l'État nga xamante ne moom moo jiite lépp, nga xamante ne éducation moom mooy définir la politique de l'éducation de la nation. Je pense que jëfin ñu mel nii waru ko woon cautionner. Je pense qu'il doit rappeler à l'ordre son ministre de l'éducation nationale, il doit rappeler à l'ordre son ministre en tout cas de l'élevage, parce que li nga xamante ne ñu ngi ko fay def, ñëpp war nañoo taxaw ŋàññ ko, que ce soit les syndicats d'enseignants, que ce soit les organisations de la société civile bu ci mel nii comme ay COSYDEP. Ñooñu dañoo war a taxaw bañ li nga xamante ne moom moo nar a xew foofu ci diwaanu Daara, parce que en aucune façon on ne doit fermer les salles de classe sous prétexte que tout simplement dañoo bëgg a organiser une journée de l'élevage et que gan yi ñëw, salle de classe yooyu lañ leen war a jox. Seen gis nga liñ nar a yàqu foofu ci doomu xaalis, ci alal. Buñ jëloon alal jooju, mun na dindi ay abri provisoire, parce que wóor na ma ni foofu ñu koy nar a defee, ay abri provisoire ñu nga fa.
Da jeex.
Donc cet argent là qu'on va gaspiller pour une journée boo xamante ne en réalité impact bi muy am sur l'élevage, impact bi muy am sur le secteur de l'élevage, jàpp naa ne amul solo, am bu solo boo ko xamante ne war naa mën a tax ñuy tëj ay classe. Loolu ñu ci nar a def, nañ ko jël dugg injecté waat ko ci enseignement bi nga xamante ne li ci ne ci ay problème, mënoon nañoo toog fii ba suba di ko lim te du jeex seen. Loolu daal xam naa ne dëgg-dëgg c'est un scandale à mon avis. Et je pense que les syndicats d'enseignants ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci njàng mi ak njàngale mi war nañ koo naqarlu, won leen ni lii ngeen di def day méngoowul ak li nga xamante ne moom lañ leen di xaare. Voilà.
Man kay li ma bëgg a wax rek, ndax tëj bi moom xanaa dañuy réquisitionner école yi pour mu servir de logement wala?
C'est pour des logements pour gagner la.
Mais kay genre man je pense que genre manifestation yi kay ça pouvait servir sax au moins.
Mais seen loolu dafay wone rek c'est un échec de la politique touristique
Surtout.
du Sénégal, parce que dëkk bu mel ni Daara wala toutes les grandes villes du Sénégal war nañu am des réceptifs, maanaam ay hôtel wala bokk ay barab yoo xamante ne gan bu ñëw ñu mën la fa dalal. Mais loolu bu amul, bañ bëgg a dem di réquisitionner des établissements, des salles de classe, jox ko gan ñi, loolu ça prouve à suffisance que y a un échec quelque part donc dans notre politique d'hébergement, dans notre politique de tourisme, et cetera et tout, boo xamante ni façon yu mel noonu waroon nañ ko faggu ba loolu bu amee dëgg-dëgg gan ñi bu ñëwee am fu ñu nekk. Donc ñuy nuyu bu baax Ngenar, parce que ñu ngi ko gis mu bokk ci li nga xamante ne moom mooy sunu live bi. Mu ngi ci bàyyi na ci ay messages yu bëri. Ziar naa leen Arona Bodian Sarr, sama ex sëriñ Pape Modou Sène, wuyul Ngenar, mu ngi wax ak yow.
Sëriñam mu ngi fay bu baax a baax, sama ex taalibe, fay naa la.
Ngenar ñu ngi koy ziar, mais xaw ma nag nan la ñuy waxee ñu ngi lay nuyu ci portugais.
Daa mel ni boa tarde la de.
Waaw.
Boa tarde. Ngeen ma ko jàngal boa tarde.
Ngenar, dégg nga ko. Donc boo ñu mënee wax ni ñu koy waxee, dinañ la ko delloo. Muur na bët yi.
Dina ko muur kay.
Ngenar ñi ngi ñu koy ziar bu baax, mu nekk foofu ci diwaanu Portugal, ci diwaanu Brésil.
Brésil, waaw.
Ndeysaan, ñoom ak ñoom Ousseynou Faye. Donc ñi tous ceux qui sont donc au niveau de l'Amérique latine, ñu ngi leen di ziar: Brésil, Argentine, Uruguay, Paraguay, Mexique, et cetera et tout. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoom itam nga xamante ne dañoo sopp 24 média di ko kii seen bisimilah.
Waaw Sarr, mu ngi noonu, mais nag Sarr nag, tëj école moom daa mel ne nag dafa yomb Sénégal, parce que bii mën nañu wax ne c'est la énième fois. Daaw noonu lañ fi def si problème Ousmane Sonko, ñu xëy xëy tëj école yi pour une semaine.
Ah oui, ah oui.
Sur des détails.
Ah oui.
Te loolu ça a beaucoup impacté sur le quantum horaire. Waaw, finalement après sonn nañ si lool, ñun jàngalekat yi ne woon si classe yi. Une semaine boobu ñu daal di tëjandi école yi rek, balaa ñu kaa dabewaat, ça a amené d'énormes problèmes.
Non mais xam nga, le problème de l'enseignement, le problème de l'éducation de façon générale, le problème reste entier. Mooy li ma la wax rek, ñàkk fullal bi ñuy fullal li nga xamante ne mooy njàng mi ak njàngale mi ci réew mi. C'est tellement politisé de sorte que dañuy seet li nga xamante ne moom moo leen arrangé, ñu doxale ko noonu. Mais ku ne xam na ni dëgg-dëgg une journée de l'élevage warul nekk un motif valable pour ñu mun a tëj pendant 3 jours des établissements sous prétexte que foofu gars yi dañuy def donc ay cours de renforcement pour que loolu daal doo am impact ci li nga xamante ni moom mooy le quantum horaire. Ça c'est totalement faux. Munuñ cee ànd. C'était d'abord un scandale. Personne n'ose. Tey boo demee France, kenn ñemul loolu.
Une journée de l'élevage en France, ñu daal di tëj des établissements donc de tout de tout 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 de je sais pas, de tout un département wala xaw ma de toute une commune, de toute une commune. Mais c'est extraordinaire et c'est inédit, c'est inédit dans l'histoire du Sénégal li nga xamante ne ñu ngi koy gis. Loolu kenn waru koo nangu te je pense que les syndicats d'enseignants jamono ji waroon naa fekk en tout cas donc ñuy ñu génn yuuxoo pour que véritablement loolu ñu revenir ci, parce que ministre Talla, il faudrait quand même que mu xam ne li mu yor du caaxaan, li mu yor du caaxaan, du nekkul loo xam ne dañ koy caaxaane. L'éducation d'un pays du caaxaan, et je le redis, du yëfu caaxaan te kenn waru koo caaxaane. Mais de plus en plus on se rend compte que ici au Sénégal l'éducation ñu ngi koy caaxaane, te alors que moom mooy nekk la base, donc le futur de ce pays. Donc loolu dañ ko war a xam, voilà.
Aca baax na. Kon bu ñu daal di jógee foofu rek ci wàllu njàng meeg njàngale bi ba tey, dañuy dellu nag ci wàllu ab politique bi. Waaw, politique bi nag, fan yii nii ñu weesu rek amoon na ay chefs religieux yoo xam ne jógoon nañ, maanaam daal di teg benn xaatim rek bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci nguur gi ak ci kuje gi daal di ko signé, maanaam pacte bu ñu tuddee rek charte de la non violence, maanaam daal ku nekk daal sa ngànnaay wala sa xër-xër nga teg ko ci suuf ba jàmm mun a am. Loolu nag ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, comme ni ñu koy waxee, en tout cas moom nee na mukk moom du ci dal. Sax yow dem ban analyse ngay def ci refus boobu nga xam ne moom la Ousmane Sonko def?
Jërëjëf seen ci poñ bu am solo boobu nga xamante ni daf ñu tàbbal ci biir politique bi. Donc c'est vrai que yaa am na benn initiative boo xamante ne ay religieux ñoo jóg pour que politiciens yi nga xamante ni ñoom ñoo nama bokk ci jongante yi ñu jëm, muy élection locale yi am janvier 2022, pour ñu signer loo leen benn charte de non violence, pour que képp koo xamante ne acteur politique nga, nga xaatim ne d'accord nga ne fi ñu dëgmal, fi ñu jëm, doo bokk ci ñoo xamante ne dañuy indi ay jalti jalti wala lépp loo xamante ne dafay indi violence ci réew mi. Ñu tudde ko charte de non violence. Donc ñu ràññee ci kenn koo xamante ne dès à présent keroog bi ñuy def li nga xamante ni moom mooy le meeting d'investiture de Yewwi Askan Bi Dakar, Yewwi Askan Bi Dakar, muy ñoom Barthélémy Dias ak ñëpp ñi nga xamante ne ay candidats lañ donc foofu ci Ndakaaru, muy Ousmane Sonko, mu newoon moom dès à présent dafay wax mu leer ni du signer li nga xamante ne moom mooy cette charte de non violence. Lim ci teg mooy bu noppi woon noonu, bu waxoon loolu noppi rek, sama classe gi peut-être dinañ wax ne ah Ousmane, li nga def jaaduwut. Mais def ci boole teg ni si chacun fait ce qu'il a à faire, il y aura pas de problème. Muy dëgg nag boo xamante ne kenn mënu koo dindi. Quoi qu'on puisse dire, réew mi, ku ci nekk la nga féetewoo, boo ko tegee ci yoon, doxal ko ni mu war a doxee, jàpp naa ne violence du am. Parce que des fois il faut ngeen nit ñi comprendre Ousmane Sonko fi muy waxee, parce que durant tout son cursus politique dañ ko violenté ci plusieurs anam. Rappelez-vous que seen Ousmane Sonko a été radié de la fonction publique. Loolu du violence?
Waaw.
Nit ki li nga xamante ni moom lay suturloo, te ku ne xam ne liggéey moom mooy restaurer la dignité d'un être humain, nga xëy rek ne ko fa nga newoon dàq naa la fa, te teg ko nag ci ay bases yoo xamante ne dëgg-dëgg c'est purement politique et politicien, ñu dàq ko, violenté ko foofu. Loolu jeex. Gis nañ li nga xamante ne moom moo xew dans l'affaire Adji Sarr. Violent nañ, ñu violenté ko, di ko topp, di ko def sur écoute, di filmer sa famille. Loolu yëpp nekk ay xeetu violence loo xamante ne mun na pousse nit ki ba mu braqué wu. Te nit am na ko xam ne bu fa tollee dafay braqué wu. Beneen bi ci tegu mooy Sénégal dañu toll foo xamante ni ñi nga xamante ni ils sont censés protéger la population, muy takk der yi, que ce soit la police et la gendarmerie, léeg-léeg ñu gis ci ay xeetu pratique yoo xamante ni day tax kenn dootul am cawarte gu tax ngay signer une quelconque charte. Parce que seen imaginel tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi, bu ñu signé cette charte là, ñu dem ci biir, ñu gis li nga xamante ne moom lañ faral di gis, ndax bu ñu fayee ko ndax ñoom ndax dañuy wax ne dañoo xotti li nga xamante ne moom mooy charte bi? Déedéet. Donc bu fekkee ne bëgg nañ charte boobu nit ñi signé ko, il faut que ñoom aussi ñu donné, ñu joxe des gages yoo xamante ne dina tax nit ñi sawar pour signer ko. Gages yi weesuwul lu dul La police et la gendarmerie ñu nekk à équidistance des chapelles politiques. Fexe ba képp koo xamante ne candidat nga, ñu yemale la. Waaye bu fekkente ne ni ñuy gis bàyyi un Diouf Sarr muy def son doxantu politique en toute tranquillité, et mieux ñu encadré ko sax ak ay ñoñam, muy dox nu ko neexee biir Yoff ak feneen. Et à côté, on interdit à un Barthélémy Dias de faire son dox mbokk dans sa propre commune. Est-ce que loolu nekk na loo xamante ni dina tax nit ki sawar signer une charte de non violence? Mënoon nañ cee topp di ci wax, di ci wax, di ci wax ba suba, pour rek daal di étayer li nga xamante ni moom mooy suñu propos. Mieux, le procureur de la République, c'est l'avocat du peuple. Le procureur de la République, c'est l'avocat du peuple. Moom, bu fekkoonte ne taxaw na taxawaay bi nga xamante ni moom la Sénégalais di xaar, seen est-ce que xam nga ne marche dootul am? C'est pas pour rien tey boo bu ñu jëlee ab mineur, ñu ne doomu procureur la. Donc ça veut dire que lui, c'est l'avocat du peuple.
Moo njaboot.
Lépp loo xam ne jafe-jafe la, xat-xat boo xamante ni askan baa ngi koy dund, moom moo war a jóg taxaw défendre leen, parce que c'est l'avocat du peuple. Mais ce qu'on nous a habitué, gis nga ko, gis naa ko, Sénégalais yi gis nañ ko. Donc foofu daal laa ci mën a yem, ndax ñoom moom dañoo gaaw ci ko.
Ah, man tal ma ko convoqué de man moom.
Voilà, donc ñuy nuyu bu baax Aliou Ndiaye, donc directeur du CODEC, donc collectif des directeurs d'école bu commune bu Tataguine. Aliou Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Donc di ziar képp koo xamante ne également yaa ngi yeewoo foofu. Donc mu ngi noonu seen. Donc en tout cas daal, man je suis à 100% d'accord avec Ousmane Sonko. Il faut que dans ce pays, que le chef de l'État wone lu tax nit ñi ñeme, nit ñi seen xel dal élection yi ñu dëgmal. Parce que le chef de l'État, rappelle-toi, dans sa tournée économique, on a vu un chef de l'État debout ci oto, di gis ay nervis ci kanamam, ñuy molester d'honnêtes citoyens, parce que d'honnêtes citoyens laa leen mën a tuddee, parce que citoyen bu ne am nga droit sa njiitu réew buy ñëw sa dëkk, nga am loo xamante ni neexu la ci sa xol, wala gis nga ko mu nekk des pratiques yoo xam ne dëppawul ak li nga xamante ni moom mooy yoon, nga ñëw fësal ko ci kanamam. Le chef de l'État ne devait pas cautionner li nga xamante ne keroog moo xew foofu dans le nord, di seetaan ay nit ñuy dóor donc ay doomam, di dóor ñoo xamante ne moom moo, il est censé les protéger. Mu waroon leen la woo ne leen lan la, parce que c'était une occasion de se frotter directement avec le peuple, xam li nga xamante ne moom mooy seen jafe-jafe, xam li nga xamante ne moom mooy seen métit. Parce que des fois ñi nga xamante ne ñoo wër njiitu réew mi, duñ ko wax dëgg, duñ ko wax très exactement li nga xamante ne moom moo xew. Donc moom bu amee possibilité génn frotté wu directement avec la population, yu mel noonu bu amee, daf leen war a woon ne leen ñëw leen ngeen wax ma lan moo leen naqari. Bu waxee mu dalal seen xel, am lu mu leen wax, fay la coow li. Mais moom bu fekkente ne moom mooy cautionner ay nervi, wala boog ñoo xamante ne ay borom kattan lañ, di jàpp nit ñi, di leen molester, di leen dóor, mu koy xool di ci teg bëtam, waxul dara. Kooku kat bu fekkee ne dañuy dem ci ay élection, ñu bëgg laa signer loo charte de non violence, dañ njëkke ci moom ba pare ba mu joxe des gages. La nga xamante ne wax na ko Serigne Cheikh Mahi Niass, le khalife général de Medina Baye, ne d'accord na ci non violence bi nga xamante ne sëñ bi mu ngi koy woote. Na ko jëfee. Bu ko jëfee rek, ku jéggi nañ ci topp. Parce que nee naa la, bu lépp jaaroon ci yoon rek, kenn du génn de manifester.
Du ko jar.
Kenn du manifester. Looy manifester bu fekkente ne li la naqari xeexal nañ la ko ba mu kii, kon doo génn. Loolu képp la.
Damay dëgg. Acca, rafet na. Kon mu ngi noonu. Ab buñ fa jógee nag ci wàllu politique bi, dañuy daal di xuusandi rek ci li nga xam ne nag moom mooy problème mu Miss Sénégal. Waa Sarr, Miss Sénégal moom la benn dëgg bi fu mu nekk nii moom. Am Miss indi Miss, andi Miss yóbbul Miss, mu daal di nekk loo xam ne en tout cas jur na coow bu rëy. Te dëgg dëgg dëkk bi yëpp, askan bi yëpp naqaru nañ ko. Mais nag ñëpp lu ñuy xaar xëy na peut-être après procédure judiciaire. En tout cas ñëpp ñu ngi am yaakaar ne yoon dina def loo xam ne en tout cas war na ko. Waaye nag laaj bi muy ñëwaat ba tey, est-ce que loolu noonu ñuy xaar ci yoon, est-ce que dina mun a dem ba nga xam ne ba ca cappandaw ga?
Jërëjëf Sène. Xam nga problème mu Miss yi moom, xam naa ne jamono yi moom lëmbee na réew mi.
Bu baax a baax.
Parce que aux dernières nouvelles, ki nga xamante ne moom mooy Amina Badiane, nekk présidente comité d'organisation Miss Sénégal, moom dafa déposer une plainte contre ki nga xamante ne moom mooy Mami Mamiko Koko, nga xamante ni moom moo jiite page Facebook boobu ñuy wax Femme Chic. Mu porté plainte également contre Pape Alé Niang. Porté plainte également contre Kader Gadji.
Plainte yaa ngi bëgg a bëri nag.
Dafa bari, mais ci beneen côté bi également, gis nañ un collectif de femmes yu jóg ngir ñoom aussi daal di déposer des plaintes collectives. Te fi mu toll, il y a également une pétition buy circuler et les gens sont en train de signer, parce que déjà il y a plus de 60 000 signatures pour que ñu mën a retirer la licence d'organisation de Miss Sénégal à ce comité. Donc pour wax la ne ñenn ñi nee nañ aussi le procureur s'est autosaisi. Man wóoruma. On est en train en tout cas de recouper les informations, mais toujours est-il que lu toll nii, procureur mënta bañ a autosaisir, parce que mbir mi doy na waar. Il est question de viol. Te fu ñu waxee viol, ku nekk xam na ne c'est criminalisé au Sénégal. Assemblée nationale voté na ngir ñu daan ay daan yu diis képp koo xamante ne jàpp nañu ci loolu. Miss Fatick nag, ndeysaan, nga xamante ne ñun suñu mbokk la. Li ko dal, ñun métit lu nañ ko trop, parce que fi mu toll, wax ji nekkatul warutoon a bokk. Dama dégg ñuy ñenn ñi di naan warutoon a bokk. Wax ji nekkatul foofu seen, parce que ce qui est fait est fait. Li am am na ba noppi. Li ñuy wax kay mooy ñu situer les responsabilités. Te man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ay xale, bu ñu la dénkee ay xale, nga yor seen responsabilité, ñu jóge seen kër, mu nekk des filles, des fillettes sax laay wax, yoo xamante ni ay 18 ans la ñu am jëm kaw, nekk ay xale yu ndaw, nekk ñoo xamante ni elles sont très fragiles. Nga dunduloo leen situation yu mel noonu. Seen la loi ne doit pas rester insensible à ça, parce que ça c'est ay doomu Sénégal la ñuy waxal. Ci ay doomu Sénégal la dal. Ay doomu Sénégal teg ko ay doomu Sénégal. Yoon def ci am yoon. War a koo lijjanti, teg ko ci yoon. Ndax am na ci koo xamante ni wax na ni à une heure très tardive la génn dem, parce que lañ doon sàkku ci moom daf ko bañ. Il a fallu mu def arrivée payée. Gardien hôtel bi moo ko gunge pour mu mun a am taxi dem pour def arrivée payée. Mu nekk ay loo xamante ni dafa wone au grand jour loo xam ne kenn xalaatu ko woon ci Miss Sénégal. Mbetteel la pour réew mi. Seen da ngaa poser question bu am solo, parce que da nga ne est-ce que procédure bi am na des chances de réussite? Mu nekk question boo xamante ni ñëpp war nañ ko poser wu. Xam nga li tax ma wax ne ñëpp war nañ ko poser wu? Xam nga Miss yi ngay gis nii, como du leen doxaan, baadoola du leen doxaan.
Ah, du sama genre gi de.
Ma ne la, li ma lay wax lu leer la, dégg bu baax li ma lay wax. Dama ne Miss yooyu ngay gis, c'est la chasse gardée, c'est la chasse gardée ñi nga xamante ne Yàlla dénk na leen.
Man de mosuma gis Miss Sénégal bët moom.
Déggoo maye la, ñi am koom rek ñoo leen mën a jege. Donc ce qui fait que lépp lu ci mën di am, ñooñu dañ leen war a feeñal au grand jour. Tudd nañ ci ministre bu ci ëmbal kenn. Tudd nañ ci des hommes d'affaires. Tudd nañ ci des directeurs de société. Tudd nañ ci des ministres. Kon xam nga ne c'est de grands monsieur, comme ni leen di tuddee. Ñoom ñoo ne ci yëf yi. Moo tax boo dee est-ce que la procédure a des chances de réussir, man jàpp bokk naa ci ñi nga xamante ne damaa jàpp ne du réussir. Parce que nag ñi nga xamante ne bu fekkente ñoom ñoo war a tax yëf yi réussir, bu fekkee ne yëf yi daa dal seen kaw, je pense que ils n'ont aucune raison de vouloir que la procédure aboutisse.
ñoom ñoo
Gëwuma ko. Parce que bu feeñee au grand jour, loxo dina jëm ci gémmiñ.
Ah waaw, parce que am na ñoo xam ne dégg naa ñu ne ñoom rez-de-chaussée lañ àpp woon de.
Te li nga xamul mooy ndaw si nga xamante ne moom mooy Amina Badiane, am na fu leer fu mu sukkandiku. Am na ñoo xam ne di leen a jàpp, ñemewu ñoo wax, parce que si elle déballe, mais le Sénégal sera retourné sens dessus sens dessous.
Ça c'est sûr.
Am na ñoo xam ne def leen a jàpp parce que dafa am lu mu xam ci ñoom, loo xamante ne ñoom seen loxo dafa laale ci mbir mi. Moo tax Wait and see, dañu xaar ba xam. Waaye man de, jusqu'à la preuve du contraire, gëm naa ne mbir mi day bu sottee dina ma jaaxal trop. Ndax fi mu féete moo tax. Ndax ñooñu baadoolo laalewu ci, ku yoru tus laalewu ci. Ay ponkal ñoo ci laale, ñoo xamante ni ay nit ñu am de haute fonction, ñoo xamante ne ay kilifa lañ ci réew mi, ñoom ñoo ci laale. Te loolu dëgg-dëgg procureur waroon na ci def au moins effort ba mu feeñ, bu ñu xam ne muy fu muy mujjee. Waaw, loolu daal xam naa ko.
Man en tout cas am naa ci tiitaange, parce que man je me dis que lii bu jàllee, bu amul, en tout cas bu abituuril moom, lii bu jàllee, je me demande Sénégal fu mu jëm.
Doy na waar.
Loolu moom dina doy waar. Bu ko defee rek, bu ñu fa jógee ci wàllu Miss Sénégal, dañuy daal di dugg nag ci nga xam ne foofuy magistrature ba. Waaw, foofu nag moom, Sarr. Foofu moom xam nga olof yi ni ñu koy waxee, pëccëxoo na.
Waaw.
En tout cas yëngu na trop, yëngu-yëngal. Am na yu fa xew, ay coppite yu fa xew nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Acca Sarr, tey yow nan nga gisee rek maanaam morphologie bi nga xam ne moom mooy morphologie bi magistrature bi nu mu bindoo?
Waaw, d'abord yàgg nañ di xaar quand même réunion au conseil de la magistrature, parce que dafa bëri woon ay manquements yu ci nekk yoo xamante ni ay postes vacants, li nekk ay mbir yoo xamante ni lu ñu waroon joyanti la. Donc njiitu réew mi, président de la République, son excellence Macky Sall, daal di woote keroog foofu ci palais de la République ngir ñu waxtaan seen biir, donc seet li nga xamante ni war nañ koy joyanti, ñu def ko. Mu nekk nag chamboulement bu am doole. Donc en tout cas lu bëri bougé na au niveau de la magistrature, mais ñun dafa am loo xamante ne daf ci intéressé. Donc loolu la ñuy jàpp pour waxtaane ko. Bi ci jiitu mooy le départ de Serigne Bassirou Gueye, koo xamante ni en termes de longévité, yàgg na ko lool ci poste procureur de la République. Amoon nag ay dossiers yu brûlants, parce que 7 at def na ko foofu, ndax moo traité les dossiers Khalifa Sall ak Karim Wade ak Ñoom Sonko ko Adji Sarr.
Dégg ñoom Sonko.
Loolu yëpp moom moo ko yoroon ci ay loxoom di ko doxal. Nekkoon nag koo xamante ni jaaxaloon na bu baax a baax ku jéggi. Te xam naa ne bi ñu waxee, bi ñu annoncé son départ, gars yi ils ont dit bon débarras.
Ouf de soulagement.
Waaw, ouf de soulagement, bon débarras. Donc moom en tout cas il a été démis de ses fonctions. Ki nga xam ne moo ko remplacé moom mooy Amady Diouf. Amady Diouf moo nekk l'actuel procureur. Moom it fas yéene hérité ay dossiers yu diis, parce que déjà donc l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko est en latence. Ñëpp a ngi xaar. Dégg ngeen Sonko keroog mu ngi doon wax, bind na, wax na pour que cette affaire là soit évacuée. Lu ko mooy buñ ko deful en 2024, donc buñ ko woowee du dem. Donc mu nekk des dossiers yoo xamante ne li Yàlla xam doy na. En tout cas wax ji bari na ci, mais on espère quand même que ces dossiers, de deux choses l'une: soit ñu prononcer un non-lieu, wala bokk donc ñu seet daal ni nga xamante ne dañ ko defaree ba mun ko évacuer, parce que mënul toog noonu. Donc liñ ci retenir également moom mooy le poste vacant de feu kii nu mu tuddati, Sall, c'était Samba Sall.
Samba Sall.
Samba Sall nga xamante ne moo nekkoon doyen des juges, nga xam ne moo doon traité également le dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Moom it Yàlla dogal mu génn àdduna. Ñu koy ñaanal Yàlla daal di ko yërëm, daal di ko xaree àjjana, parce que Sénégal ñun loolu la ñu am. Quelle que soit adversité bu fi mën di nekk aussi, nit ki bu demee ba dëddu, dinañ ko ñaanal yërmande, suñu Borom xëpp ci kawam yërmande, xare ko àjjana, yokk di ko jàll njabootam. Waaye poste bi vacant depuis 7 mois. 7 mois yoo xamante ni poste boobu amagul woon koo xamante ne daal jox nañ ko lu ne nag, wax nañ ko ci.
Waaw, man kay.
Ñee ñi naan lu donc affaire bi mystique de cee raax et cetera, mais toujours est-il que en tout cas.
Déet, man kay sax lu ma bëgg xaaral man balaa ngaa jàll, man kay lu ma bëgg a laajte kay.
Waaw.
Xanaa boog poste bi dafa amul solo kay, daa amul njëriñ.
Poste bi li ci ne ci avantage kenn xamul lu ci ne.
Ah, poste bu mel noonu kay bu toogee 7 mois kay.
C'est un poste qui est juteux. Mais ku ci nekk bëgg nga ñu def la doyen des juges. Ku ne.
Ah, lu tax duñ ko jël?
Waaye ma ne ku ne bëgg nga ñu def la doyen des juges. Problème bi kay mooy la nga la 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 ngay traité moom la kenn mënta laal. C'est une patate chaude. Dafa bëri ay mbir yoo xamante ne boo nekkul góor dëgg, loolay wax ji. Le problème c'est ça. Mais ku nekk xam na ne le poste de doyen des juges, c'est un poste qui est en tout cas ku nekk bëgg nga ko doon. Mais donc maintenant la ca ne, la ca laxasu kay Moom mooy mbir mi.
La ca laxasu.
Donc mu ngi noonu. Donc ki ko yor nag actuellement c'est Oumar Comment il s'appelle, Oumar donc Maham Diallo. Donc nekk en tout cas doomu Ciloñ, dans le Fouta.
Ci lañ.
Mais nit ñi commencé nañ di ci yëkkati ay kaddu, parce que nee nañ daal c'est un proche de Farba Ngom. Te Farba, ku xam Farba.
Farba de borom doole la, Farba moom ouragan la moom.
Donc déjà gars yi, ils sont pas trop convaincus par l'arrivée de Oumar donc Maham Diallo, nga xamante ni moom mooy le nouveau doyen des juges. Te quoi qu'il en soit aussi, jot na laal ci dossier yi fi jot a jàll. Jot na ci parce que poste bi mu occupé woon. Donc voilà, donc jot na cee laal. Donc gars yi daal, en tout cas, commencé nañ di ko dut baaraam.
Di ko dut baaraam.
Waaw. Alors beneen encore mbir moo xamante ne xew na, mooy Souleymane Teliko.
Teliko.
Teliko nga xamante ne ku nekk gis na les bisbilles qu'il y a eu entre lui et donc sa tutelle, muy le ministre de donc le ministère donc de la justice. Nga xamante ne saa su ne daawul ànd ak ki nga xamante ni moom mooy donc le ministre, comment il s'appelle encore, le ministre de la justice. Moom itam ñoom ñaar daawuñ neexoo trop. Alors moom ñu jël ko daal di ko jëlee fi mu nekk Thiès, daal di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Matam. Ñu bëri jàpp ne sanction la, parce que ñu bëri dañuy jàpp le juge Téliko, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci nguur gi. Ne en tout cas c'est un juge qui est récalcitrant, donc qui a toujours donc fait montre d'insubordination donc vis-à-vis en tout cas de sa hiérarchie. Donc nekk loolu xamante ne maa ngi dégg ki nga xamante ne moom mooy le procureur Aliou Ndao, nga xamante ne moom moo nekkoon donc moo jiite woon donc c'est la juridiction d'exception nga xamante ne moom mooy CREI. Tey dégg naa ko mu wax ne c'est une sanction. C'est une sanction li nga xamante ni en tout cas moom la ñu def ki nga xamante ni moom mooy le juge Téliko, daal di ko yóbbu fële nga xamante ne moom mooy Tamba, daal di ko écarté, yóbbu ko foofu. Donc d'ailleurs sax ci biir réunion bi, moom ak son ministre, le ministre de la justice, sànnante nañ fa ay kaddu yu doy waar. Waaw, yu ñagas ñagas yoo xamante ni pour que le juge Téliko wax ko ne en tout cas man je n'ai fait aucune faute. Je n'ai fait aucune faute. Li nga def nii da ngaa def lu la neex, mais na nga xam ne Yàlla, c'est Dieu qui aura toujours le dernier mot. Donc pour wane ni dëgg-dëgg li nga xamante ne moo xew neexul Téliko. Te itam ñu bëri jàpp nañ ne c'est une sanction boo xamante ne dañ ko teg ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Souleymane Téliko. Mu nekk un juge exemplaire, un juge boo xamante ne en tout cas taxawaayam au niveau de la justice dafay wane ne ba léegi am na ay nit ñoo xamante ne ñu ngi ci biir justice. Ba léegi dara mënu leen a wàññi ci li nga xamante ne moom lañ nekk, mooy jub ak jubal. Par contre am na ci ñoo xamante ne dëgg-dëgg seen taxawaay moom mënees na ci dut baaraam ci ay xeetu mbir yoo xamante ne doxul. Waaye kii di juge Téliko de, ñëpp nangul nañ ko en tout cas li nga xamante ni moom mooy donc njub ak jubal ci li nga xamante ni moom lay liggéey seen. Loolu daal mënoon nañ ko wax ci li nga xamante ni moom moo xew. Mu nekk bëri na nag yeneen mbir, mais ñun dañ ci seet rek yooyu nga xamante ni moo ñu intéressé, ñu daal di ko ci wax seen. Voilà.
Ah, acca ñu koy ñaanal rek ki nga xam ne moom mooy juge Téliko, Yàlla na ko Yàlla foofu gënal te jig ko bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Acca bu ñu fa jógee nag, dañuy daal di jubale nag ca teer ba. Lu gars yi danaan ca teer ba la. Ca teer ba la de.
Teer baa ngi bëgg a yàgg de.
Teer ba daal moom man damay ragal ñu doon Am na ñu bëri ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi doon yaakaar yéeg si teer ba sax.
Teer bi.
Xam naa boo moytul sama saar gi duñ ko fekke, parce que yàgg na lool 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 trop. Depuis xaw ma 2019 ba tey. En tout cas ñëpp ngi xaar teer bi
2019 lañ ko njëkk a inauguré.
Njëkk a inauguré.
2019 la njiitu réew mi dugg ci terre bi, ànd avec un parterre de personnalités triées sur le volet. Ñu daal di donc def le voyage Dakar Diamniadio Dakar. 2019 ba 2021 ba léegi.
Ba léegi.
Doxut.
Ah, ba pare ñu ngi yëglewaat beneen date de 23 décembre.
Waaw, le ministre Mansour Faye nga xamante ne moo yor transport terrestre et cetera et tout infrastructure yooyu. Ah, joxe na date le 23 décembre 2021. Daal nee na daal tout est calé. Tous les essais ont été faits et lépp daal jaar na ci yoon. Et que cette date là du mooy. Mais li may wax rek mooy mbiru date moom, dëgg-dëgg Sénégal yi booy na seen nopp. Mbiru date. Omar Youm dafa diggee diggee, joxe joxe ay date ba sonn, dara doxut ba ñu jëlee ko fi mu dem yoonam.
Fekkee duga.
Léegi nag Mansour Goro bi moo ñëw fi mu toll nii ba mooy layati te ne moom nee na en tout cas donc le 23 décembre 2021 en tout cas terre bi dina daw. Donc attendons de voir, mais toujours est-il que rek dafay poser encore le problème des grands chantiers nga xamante ni dafay engloutir xaalis bu bëri. Parce que boo jëlee li nga xamante ne mooy TER bi, ñu bëri seetlu nañ ne Le montant dafa varier sur tous les aspects, sur tous les plans. Lañ njëkkoon a annoncé, demaat nañ ba ci biir joxewaat d'autres montant, mu engloutir xaalis bu bari. Impact environnemental bi aussi nekk un problème boo xamante ne dafa am doole ci réew mi. Bari na ci tey ay Sénégalais yoo xamante ne yëkkati nañ leen fañ dëkkoon. Tey jii impense yi, ndàmpaay yi nga xamante ne waroon nañ leen ko jox, ba léegi ab tàgga tembi na. Am na ci ñoo xamante ni ba léegi da nga leen di dégg ci rajo yi ñuy ñaxtu ba ci BRT bi. Donc ñuy war di xoolaat li nga xamante ni moom mooy en tout cas ces grands chantiers nga xamante ni impact environnemental bi ak impact social bi dafay am doole trop ci li nga xamante ni moom mooy Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci tracé bi nga xamante ni moom la chantier bi war a jël. Loolu dañ koy war di sóoraale te itam fexe ba seet li nga xamante ni moo ëpp urgence. C'est vrai que le problème des transports, c'est un problème qui est très compliqué au Sénégal. Mais nu ñuy xam ne le Sénégal ne s'arrête pas à Dakar. Les montants qui ont été engloutis par le TER ak kam bëri woon li mu mënoon def ci à l'intérieur du pays. Sénégal Dakar la ak yeneen dëkk yi, gox goxaan yi. Muy waroon def une politique inclusive boo xamante ni dans le partage en tout cas li nga xamante ni moom mooy les deniers publics, dañoo war di fexe ba képp ñëpp di mos. Mais jël milliards yu toll noonu, 2019 ba léegi dara doxu ci.
Yàgg na de.
Demut. Sincèrement war nañ di xoolaat en tout cas chantier yu toll noonu, projet yu toll noonu, buñ koy defate ñu xool peser bu baax le pour et le contre seen. C'est extrêmement important.
Loolu am na solo bu baax a baax. Wala boog ñu koy benn bennal sax boog moo gën ñu buñ defoon kay TER xaw ma Colobane ba Pikine sax boog ñu mën a d'accord. Waaye man Sarr, man TER gi ma gis temps yi la ma dem Dakar, TER bi nu mu pëndee ak pëndaayam.
Ah, moom kay nag moom xam naa ne
23 décembre dina ma jaaxal mu dawal.
Ah, xam naa ne daal dinañ ko sang de.
En tout cas
Dinañ ko sang lool, dinañ ko sang lool, ndax xam naa dafa yàgg a gaare nag. 2019 ba léegi du caaxaan seen.
Pënd bi kay.
2019 ba léegi c'est déjà quatre, mine de rien, 4 ans.
Man kay dama foogoon c'est le petit train bleu sax moo gaare woon bu nga gisee de.
Non, 3 ans plutôt.
Petit train bleu moom laa ko jaawale woon de.
Ah, day na waar.
Waaye olof xam nga tubaab de daane la promesse est une dette de. Mais qui s'en couvre moom.
Day na waar.
Gorolatu la au grand froid.
Day na waar.
Aca mu nekk poñ yi nga xam ne rek ñoom moom lañ leen indiloon. Di am mbégte bu baax a baax saa yu nga xam ne rek en tout cas ñëw nañ jàkkaarloo yi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier. Arona, ma delloo la rek li nga xam ne moom mooy kàddu gi.
Waaw, ñu lay gërëm bu baax ci li nga xamante ni moom moo nekkoon sunu débrief bu tey jii. Ñuy nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci àndoon ak ñun, ku ci mel ni Ngenaar Ñing. Ngenaar ñu ngi koy vraiment di jaajëfee Aliou Ndiaye, moom itam envoyé na un message. À mon avis, Sonko n'a pas de raison suffisante de ne pas signer la charte. Donc ku ci nekk dañ koy nangul li nga xamante ne moom mooy son point de vue, parce que Ngenaar fecc na ko. Ngenaar ne na ko il essaie juste de se défendre. Donc pour wax ne rek Sénégal, lii mooy charme démocratie. C'est l'expression de la démocratie. Ku ci nekk da nga am sa gis-gis, te gis-gis boobu, au nom de la démocratie, dañ la ko war a nangul. Mais lépp nañ ko def ci respect de chacun. Ku ci nekk jox cër sa morom, nangul ko li nga xamante ni moom mooy gis-gisam. Bu ñu defee noonu, réew mi dina dal, réew mi dina nekk ci situation boo xamante ne kenn ci am ab jaaxle. Si on laisse s'exprimer la démocratie, chacun donne son point de vue, chacun accepte le point de vue de l'autre, je pense que loolu dina bokk ci li nga xamante ni en tout cas dina gën a dundal suñu démocratie, te loolu rek la réew mi soxla. Donc ñuy nuyu également ñeneen ñi nga xamante ne bokk nañ ci direct bi, di nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Tataguine, nekk surtout waa Fimela. Waa Fimela moom dañ leen di beral loxo tey. Ah, dëgg dëgg Fimela. Di nuyu bu baax a baax sa suñu benn xarit bu nekk rak, suñu xarit bu nekk Kër Samba Dia, ñu koy wax Ibrahima Ndiaye. Ñu koy ziar bu baax a baax. Moom it daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Di nuyu Doudou Ndiaye nga xamante ne mu ngi foofu ci Malicounda. Donc moom itam nekk koo xamante ne mu ngi ñuy bàyyi xel bu baax. Di nuyu nag waa CM6 nga xamante ni ñoom it suñuy collègue lañu, nekk foofu ci CEM Mbour 6 seen. Ma delloo la kàddu bi di wax ne rek lu ci rafet rek ñu xam ne ndimbal suñu borom la. Lépp loo xamante ni itam rëcc nañu ni ñu xam ne ci suñu matadi la. Ñu ciy jéggalu bu baax di wax ne rek ah yéene bu rafet lañ ci amoon seen.
Aca rafet na, waaye malaa ma laa bàyyi rek dem lay laaj fi nga génn moom.
Ngenar ñi moo fi jaar.
Ngenar ñi sama ex taalibe.
Ngenar ñi moo fi jaar.
Ngenar, gis naa sa addiya, sa addiya rafet na.
Waaw, addiya ngenar la.
Addiya bi rafet na. Waaw, mu ngi noonu, ñu leen di jaajëfal rek, di leen sant, di leen ziare, di leen sàkku si yéen ñaan, Di leen gërëm bu baax a baax, di remercier waale encore, di ko jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Ron. Ñu ngi koy gërëm ci liggéey bu rafet bi.
C'est le grand caméraman quoi.
Waaw, may naan gars yi waa TFM bu ñuy ndamoo Mao Cissé, man moom laay ndamoo. Waaw, man Ron laay ndamoo man. Ayca, di leen naan rek li leen di indiloon, di leen jox dig daje rek ba beneen.